Ci weeru safar bi tey it soppe yi ñu ngi lay xaar. Tey it saa su ne gis nañu programme bi ni mu saturé, waaye DG Mbuub, DG Mbuub mi ngi lay ñaanal nga yàgg fii.
Ah, moom sama ami.
Waaw, moom nee na sa xarit la.
Sama xarit la.
Waaw, mi ngi lay ñaanal.
Sama xarit la.
Waaw.
Sama xarit la, DG Mbuub, maa ngi koy bëggee. Mbay Balla sama xarit la.
Waaw, Mbay Balla Mbuub.
Ku baax la.
Ku baax.
Sama xarit la. Waaye yow aussi Abdoulaye.
Ndeysaan.
DG Mbuub lu mu doon doon suma xarit.
Ndeysaan.
Xëy na bu ko keneen doon présenté mën naa ci bañ a sawar.
Dëgg la, ndeysaan.
Mais ñëpp am envie toog ak yow.
Ndeysaan.
Abdoulaye Aw, parce que macha Allah, mun naa ne macha Allah, je touche du bois, volcan la buy jóg.
Ndeysaan.
Te bareen di déwén.
Alhamdulilah.
Kon ñoom nañ la gën a téye.
Incha Allah.
Xamaa téye bi du yomb ndax fii ak ci kanam xëccoo bi dina ñëw. Te di nga ne Njoogu waxoon na ma ko, incha Allah, waaye Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waaw, yow ñëpp ngi bëgg a toog ak yow.
Wallaahi.
Damay dem ci ay kilifa.
Ndeysaan.
Bu ma déggee sa tur damay tiit.
Ndeysaan.
Ñuy wax ne xale bi bàyyi leen ko xel.
Ndeysaan.
Te ñooñu duñu waxantu.
Dëgg la, ndeysaan.
Duñu waxantu.
Ndeysaan.
Kon jotaay bi ak yow. Macha Allah.
Jërëjëf ñëw.
Macha Allah, waaw.
Jërëjëf. Waaw, sëñ Muntaxa ni mu taxawooyee ci mbas mi, nga xam ni dëkk yëpp tëj na seen i jàkk, sëñ Muntaxa tëjut. Nee na sama diggante ak Yàlla amul nit ku ma ci rendre compte. Taxawaay sëñ Muntaxa nag ci réew mi, loo yëg ci sëñ Muntaxa?
Waaw, xam nga sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wër.
Amin.
Léeg-léeg ah man sama xalaat laa wax.
Waaw.
Xëy na du noonu. Léeg-léeg damay jàpp ne sëñ Muntaxa day wax dara pour nit ñi nekk fa.
Wallaay ndeysaan.
Pour nit ñi dem fa.
Ndeysaan.
Mais c'est malheureux quoi, ñun dañuy aalu rek.
Ndeysaan.
Te pour man day wax pour nit ñi nekk foofu.
Ndeysaan.
Day woo nit ñi ci ñuy jaamu Yàlla rek te Yàlla tax.
Wallaay, jaamu Yàlla Yàlla rek tax.
Te Yàlla tax.
Wallaay ndeysaan.
Boo ko déglu ay waxam, te Yàlla tax rek lay
Waaw, Yàlla rek tax, ndeysaan.
Yàlla rek tax. Kon dalay won ne jëf lu mu rëy rëy, bu dul te Yàlla tax, ah sorewul de.
Waaw, Ndiogou, loo yëg
Ndax dégg naa mu ngi wax naan même julli bu muy julli, da koy def te Yàlla tax. Te lu mu ci am da ko joxe addiya Serigne Maanaam daray àdduna kii ko ci.
Joxe woon ko addiya Sëriñ Tuubaa. Waaw Ndiogou, Keroog loo yëg bis bi sëñ Muntaxa ne kuy joxe addiya toogal, ñii laaj si na dugg, loolu xanaa moom c'est la première fois nit ñi dégg ko moom.
Mais boobu tamit ñëpp la waxal.
Ndeysaan.
Mooy nit dafa war di dimbali waate.
Wallaay dëgg la, mooy message bi.
Message la.
Message la.
Mais pour man sëñ Mountakha amul lu muy wax pour nit ñi na di yéemu ci moom.
Wallaay dëgg la.
Moom bu doon sagom du nekk xalif des mourides.
Wallaay dëgg la.
Bu doon sagom, Cheikh Sidi Mokhtar daf fiy ne mu nekk ci ginnaaw.
Barke borom Touba, dëgg la de.
Wallaahi.
Wallaay dëgg la.
Billaay wallaay.
Wallaay dëgg la.
Am déet?
Dëgg la.
Kon day wax ne nit day dimbali nit. Kon ñun mbokki murit yi nañuy dimbali wante.
Wallaay ndeysaan. Dimbalante.
Yàlla jox nañu xéewal.
Wallahi.
Nañuy dimbalante.
Nañuy dimbalante.
Dañuy dimbalante.
Wallaay dëgg la.
Billaay dañuy dimbalante. Am nañ fi ay magu murit ñu bari, am nañ fi ay mbokki murit. Nañuy jàppalante, dañuy dimbalante, billaay.
Nañuy dimbalante.
Dañuy dimbalante.
Waaw, nañuy dimbalante.
Nañuy dimbalante.
Waaw, Ndiogou nee na nañuy dimbalante.
Ah, man fa laa déggee.
Waaw, nee na foofu la déggee.
Pour man sëñ bi mi ngi wax gaay ne ku ko mën na dimbali ki ne ci soxla.
Soxla.
Ku ko mën na dimbali ki ne ci soxla.
Ko ko mën Ci soxla.
Pour man foofu lay waxee.
Foofee rek nga ko déggee.
Nañuy dimbalante.
Ni nañuy dimbalante.
Nañuy dimbalante.
Waaw, ndeysaan.
Parce que pour man waroo ko dégg te yow yaa ngi yor say millions yu dul jeex naan sëñ bi moo baax rek yam ci. Déedéet.
Wallaay dëgg la.
Xoolal ñi am soxla nga dimbali leen.
Wallaay dëgg la.
Déggin quoi.
Déggin.
Ah, ci man boobu.
Waaw, Ndiogou nee na dégginam.
Sëñ bi nag moom neexul.
Sëñ Mountakha lancé na message. Message boobu nag li ñu ci yëg mooy sëriñ bi dañu nan dimbalante.
Nañ dimbalante.
Te dimbalante googu Alxuraan la ko wax: wa taawunu alal birri wa taqwa laa alal ismi wal udwaan. Kon dimbalante Yàlla su borom moo ko santaane, noono Yàlla moo ko bañ. Waaye Ndiogou, loo ñuy bégal nag bala ngaa tàggoo ak soppee xarit yi, bëgg na nga defal nu benn air bu la neex rek nga bégal nu.
Waaw, mooy sëñ Abdou Karim bi rek.
Waaw, aca wayaat ko.
Ku bëgg am am da ngay doylu te nangu liggéey.
Waaw.
Ku bëgg a dund dund gu féex da ngay bàyyi iñaan. Ku bëgg Yàlla di la suturaal, bàyyil yàq der. Ku bëgg Yàlla teg la ca kaw da ngay bàyyi jëw. Noflaay moom amu fi. Baax sonn bon sonn, baax sonn bon sonn, baaxal muy sa njariñ. Xamal ni dee du jaas moo tax nga war a tiit. Xam ne Yàlla mi ngi lay gis moo tax nga war a rus. Sàmmal kóllëre, màndargay ku dëggu la. Bu la àdduna bi jay ba nga foog ne yaa gën ñépp. Bul yàq deru nit te bul yàqal nit.
Cheikh Abdoul Karim bëggul ku yàq deru nit. Foofu dama utiliser turu Cheikh Abdou Karim ndax sëñ bi la ñuy waay. Waaye jàppal ne Karim bu mag bi muy Yàlla sunu borom sax bëggul ku yàq deru nit.
Déedéet.
Bul yàq deru nit te bul yàqal nit. Cheikh Abdoul Karim bëggul ku yàq deru nit. Dëggi dëggi am am nag mooy doylu. Doyloo li nga am. Sant Yàlla mi la ko may, xam ne am na koo xam ne yaa ko ëppale.
Wallaay dëgg la.
Adduna bi nag jëf jël la, jugal ca njël. Jëf jël la.
Jëf jël la.
Tëdd mayoo fi dara.
Déedéet.
Foo dégg lu baax sof sa jëf. Jëf rek a wër.
Jëf rek a wër.
Li la war kenn du la ko defal. Li la war kenn du la ko defal.
Kenn du la ko defal.
Waaw, li la war kenn du tey sa sëriñ lu mu la bëgg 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 sa sasu màggal yaa koy joxe sa bopp.
Yaa koy joxel sa bopp, dëgg la de. Sasu màggal gi moom yaa koy joxel sa bopp.
Yaa koy joxe sa bopp.
Yaa koy joxel sa bopp.
Jaamu Yàlla yaa koy defal sa bopp.
Jaamu Yàlla yaa koy defal sa bopp, dëgg la.
Li la war kenn du la ko defal.
Dëgg la.
Liggéey it yaay jóg dem liggéey.
Jóg leen liggéey.
Doo tëdd na xaar ma xaar ñu yanu ma.
Déedéet.
Yóbbu ma ba si kii bi jël sama loxo. Si bi may xaar si bi wala déedéet.
Déedéet, dëgg la de.
Li la war kenn du la ko defal.
Kenn du la ko defal.
Moo tax nga war a jëf, waaye sa wërsëg kenn mënu ko jël.
Kenn mënu ko jël.
Abdoulaye, li nga war a doon kenn mënu la ko tere doon.
Dëgg la, ndeysaan.
Li nga war a am kenn mënu la ko tere am.
Wallaay dëgg la.
Bu Yàlla nee déwén da ngay gaare fii 8 4 4, da nga koy gaare.
Wallaay dëgg la.
Bu Yàlla nee déwén ci heure bi bu ñuy waxtaan fii Bu ñuy waxtaan fii bu ñuy waxtaan fii.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin. Amiin.
Yow mi koy présenté da ngay jékki-jékkati 1 million ne ñi fi toog séddoo leen, day am.
Amiin yaa rabbi.
Sa wërsëg kenn mënu ko jël.
Déedéet.
Te loolu sax sëñ Mountakha wax na ko ba tey.
Wax na ko ba tàyyi.
Nee na àdduna jarul tal di xaw ma ne am na nu mu ko expliqué noonu. Jarul tal di kër kër te li war a ñëw ci yow day agsi. Wax na ko ba sonn.
Wax na ko ba sonn. Waa léegi Safinatoul Amaan, question bu mujj bi. Safinatoul Amaan nga xam ni ñoom ñoo war a saytu Touba ak jumaa ji. Pèlerin yi ñi nga xam ne ni màggal Touba, comportement yi nga xam ni gis nañ ci, jël nañ ci ay mesures. Soxna yi ñu sol sol gu yiw. Foofu it soxla nañ ci ginnaaw porteur de voix nga soññee ci mbokk taalibe yi ngir mbokk soxna yi ni war a soloo. Am na yoo xam ne bañ nañ ko ca dëkk ba biir jumaa ja dafa selfie ak dafa filmer ak góor ña ak jigéen ñee jaxasoo. Message ba nga xam ne kii màggali nu mu war a mel daal, kii màggali.
Waaw, xam nga li nga war a def. Ku la koy defal rek amoo fayam.
Amoo fayam.
Ñun ñëpp waroon dem Touba. Féete fa.
Dëgg la.
Guddeeg bëccëg. Di bale jumaa jee ko fomp ko raxas.
Wallaay dëgg la.
Sigam ñooñu fa nekkal. Waxuma la defal leen liñ bëgg de. Waaye luñ mën luñ leen mën a yóbbul nañ leen ko yóbbul.
Ndeysaan.
Waxuma ñu yem rek ci bégal leen ñoom liñ ko bëggee de.
Waaw.
Maanaam buñ ne woon na góor ñi woddu, ñu woddu ngir bëggalee leen ko.
Wallaay.
Buñ ci yem de.
Waaw.
Waaye nañ leen andi sa ay teraanga.
Indi sa ay teraanga.
Liñ bëgg nañ leen ko defal de, waaye buñ ci yem.
Buñ ci yem.
Nañ leen andi parce que ñun ñëpp la waroon.
Ñun ñëpp la waroon.
Ñun lañ koy defal.
Njoogu nee na Safinatoul Amaan taxawaay bi nu am ci Touba.
Ñun ñëpp la Waaw.
Ñun ñëpp la waroon. Kon ñoom niñ ko bëggee, ñun nan leen ko defalee lu kawe seen jot.
Loolu sax daa tuuti, nañ ci yokk.
Nañ ci yokk, defal leen ci lu kawe seen jot.
Son jot, waaw.
Loolu la Njoogu joxe comme message mboolem képp koo xam ne muy góor muy jigéen, ndax ni ñu soññee jigéen ñi noonu ñu soññee góor ñi. Xam ne Touba jaamu Yàlla moo nu fa yóbbu, wuti yiw moo nu fa yóbbu, te ku fa dem borom bis ba fay la. Kon Njoogu, sa kàddu gu mujj rek nga daal di tàggoo.
Waaw.
Ñu ngi lay sant nag. Te di la gërëm te di la ñaanal su borom guddal soo fan. Bëggul kuy wax ci moom, waaye nit ku yaru la. Njoogu bëggul kuy wax ci moom, waaye ku mën a jëf la. Jataayu sikaram boo ko fekk dana fexe ba képp kuy sikarkat bu ndaw nga yëkkati kàddu, te ku yëkkati kàddu mu yëkkati teraangaam jox la ngir jëmmi sëñ Touba. Loolu nag suñu borom moo ko may cër boobu, bëggul sax kuy wax ci moom, waaye nag léeg-léeg day baaxit lu baax li ngay wax ci nit ñi tey nëbb sa bopp ñu koy feeñal, xam ne Njoogu nit ku baax la, nit ku social la, nit la koo xam ne li mu wax ci way wi moom jikko yooyu dalu ko, ndax jikko yi saalix la yor, nit ku yiw la, nit ku tedd la. Njoogu yëgul succès fii nii fa tur wa àgg. Boo gisee Njoogu wàcc gi muy wàcce sa bopp ak ni muy toroxloo ci kanamu jaamu Yàlla yi, loolee ñëpp apprécier nañ ko ci yow. Sénégal yëpp koo wax mu ne Njoogu dafa yaru, daa wàcce boppam, ab Baay Faal la. Kon ñu ngi lay ñaanal ci barkeb Sëñ Fallu, yow it nga yàgg fi lool te mu ànd ak wér, nga yàgg noo bégal ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sénégal 7 TV ñëpp a ngi lay sant, ñëpp a ngi lay gërëm, li ko daree ci directeur ba ca PDG, mbooleem képp koo xam ne mi ngi liggéey Sénégal 7 TV, sa acte bi dafa rëy ci moom. Waaye rawatina DG ni nga ko sagalee, ndax DG dañuy xaritam nga, DG dañuy rakkam nga, DG dañuy léppam nga. Ba noppi nag yow nga daal di koy jëfe. Tey jii ñun ñi bi ñëw fi leen la fekk, toog nga fi ab diir di nu xaar, te loolu boo ko mayee Sénégal 7 TV danañ ko wax ci kaw ba ñëpp yëg ni Njoogu ñun moo nu fi jiitu, moo fi jiitu man mi présenté émission bi, jiitu fi ñi nga xam ne ñoom ñooy équipe technique bi. Waaye mu toog ànd ak dal, ànd ak patience, te lépp kóllëre moo tax ak diggante ma directeur. Kon Yàlla Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Njoogu, looy tàggoo waa àddina?
Loolu respect la bu ma am par rapport ak yow.
Ndeysaan.
Respect bu ma am par rapport ak Sénégal 7 ak DG, te loolu mooy respect.
Ndeysaan.
Man Yàlla daf ma xaw a bindee noonu.
Ndeysaan.
Man su ma nit joxee rendez-vous 15 heures.
Ndeysaan.
Pour man 14 heures 30 bu ma fa fekkul damaa tardé.
Ndeysaan.
Damaa tardé.
Da tardé.
Comprends nga? Beneen bi pour li nga wax ci oyof moo ñu war. Gis nga affaire bi ñaari fauteuil la rek. Wala benn fauteuil la ak ci suuf. Da ngay jox sëñ bi benn.
Waaw.
Toog ci suuf. Wala nga yéeg, boo yéegee sa bopp rek. Demal nga taxaw yow wooteel kon.
Dëgg ay ko taxaw ak sëriñ Sëñ Tuba ko jàkkaarloo mu wàcc.
Wooteel ni sëñ Tuba. Waaw.
Toogaayam boobu ku ca toog wàcc.
Fii lu fi jar yëkkati mbagg ak Xoggali ko joxe cat ak kii.
kenn. Ndeysaan.
Pour lan?
Dara jaru ko ci.
Surtout foofu ma ciy gën a ñaanaat suñu mbokki taalibe yi, ñun ñi nga xam ne duñu ay sang, seexaluñ ñu, seexaluñ suñu ay maam. Bu ñuy ziarante na ñuy sujootante.
Wallaay war maa la tëggi.
Ku la sujootal sujootal ko.
Bari na murid yoo xam ne ay gone yoo xam ne ñoom jàpp nañ dañ leen ko war a defal.
Non non.
Pour ñu ko defal kenn ñàkk a xam.
Fall, bu dul dara sax yëkkati bi ngay yëkkati nit.
Nit.
Yëkkati bi ngay yëkkati nit.
Nit di ko màggal.
Loolu la Yàlla waxoon seytaane ne ko def ko mu bañ. Loolu andi problème.
Loolu indi problème rëy ga.
Buñ nañ kii.
Dëgg la.
Sëñ bi rek moo liggéey.
Waaw, moom rek.
Kase.
Kase.
Yére yi yeeg rafetaay beeg Xaalis beeg yëpp ah ci ñun la jëm.
lépp mooma. Wallaay dëgg la.
Loo xam ne nag defoo ci dara, sa baay defu ci, sa maam defu ci.
Wallaay.
Au contraire sax ñu la ciy jox loo xam ne kon yow looy def?
Dara.
Dangay joxe cati mbagg ak ay kii moom.
Matu ko de.
Lu ko fi jar sax?
Dara.
Lu ko fi jar?
Dara.
Sëñ Touba fi mu toll ci Yàlla moo sawaay. Kooku xam nga ne bu la nee taalibe sëñ Touba nga sax, sa xel waru ci dal.
Wallaay dëgg la.
War nga tiit.
War ngaa tiit.
Ak moom ni mu ñàkkee caaxaan ci Yàlla. Ak nit nu mu sàgganee.
Wallaay dëgg la.
Saay waxuma la ak ñuy dem ba ñuy naan murid saadix ñuy yëkkati suñuy kii wala Baay Faal de saay.
Ndeysaan.
Pour man na ku nekk gën a tiit. Xool sa digganteeg Yàlla, say ñaawteef, say njuumte.
Say njuumte.
Nga xam ne sëñ Tuubaa dafa set wicc te ñun dañu taq.
Dëgg la.
Moom dafa leer nañ, ñun dañu ñuul. Moom mi ngi ci kaw, ñun ñu ngi ci suuf.
Wallaahi dëgg la.
Ñaar ñu bokkul fiñ ne seen ànd yombul.
Wallaahi.
Ci yërmandeem rek lay tegu.
Barke sëñ Tuubaa.
Billaay wallaay.
Billaay wallaay. Jërëjëf ñoogu kon.
Lépp lu fi dëng nag.
Dara dëngu fi.
Ci man la.
Lépp rafet na.
Lépp lu fi jub, sante nañ ko sëñ Tuubaa.
Wallaahi.
Bu baax bi nga xam ne bu du woon ak moom, maanaam torox nañ bu yàgg.
Barke sëñ Tuubaa.
Torox nañ ndax bu ñuy sol yëre yu cher, sëñ Tuubaa moo ñu ko jox.
Wallaahi dëgg la.
Bu ñuy yor ay oto yu cher, sëñ Tuubaa moo ñu ko jox.
Wallaahi.
Bu ñu am ay kër, sëñ Tuubaa moo ñu ko jox.
Wallaahi.
Importance bi ñu am sëñ Tuubaa, bu du woon sëñ Tuubaa du ñu am importance.
Déedéet, ndeysaan.
Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax, parce que gërëm bi it day laal ñu bari.
Wallaahi.
Parce que Ndiogou Afia ngay gis, mais bu amee day am ñu bari ñu ciy dund ci moom.
Ci moom.
Te ku ko yëg ak ku ko yëgul ci ñooñu, sëñ Tuubaa moo la dundal.
Du mooy dundal.
Ak loo sori sori.
Ak loo sori sori.
Waaw, ndax xaalis bi foofu la jógee.
Foofu rek la jógee.
Waaw, kon di ko baalu àq moom sëñ Tuubaa nag.
Ndeysaan.
Baax.
Ndeysaan.
Di ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa, képp ku yaakaar sëñ Tuubaa, Yàlla bu xàq dox sa digganteeg sëñ Tuubaa.
Amin yaa rabbi.
Yàlla nañ sëñ Tuubaa jéggal rek.
Amin yaa rabbi.
Bañ ñoo xool ci tolluwaayam.
Amin.
Mu xool ñu rek ci moom matam ak ñun suñu matadi.
Amin yaa rabbi.
Mu xool ñu rek ci leeram ak ñun suñu lëndëm.
Amin.
Mu xool ñu rek ci yërmande, ci irham jami alwara.
Amin yaa rabbi.
Yàlla na ci ñëpp dugg.
Yàlla ci ñëpp dugg.
Afiya rek.
Afiya rek. Jërëjëf Ndiogou Afia, ñu ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Yéen ñi doon bàyyi xel spécial 18 safar ci Sénégal 7 TV, yéen ñi doon teewlu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla Yàlla guddal seen i fan, wér seen i cër bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen jox dig daje incha allahu rabbi suba ak beneen invité, te di leen yëgal ni incha allahu rabbi Sénégal 7 TV noonee la koy ànd yéen it ca Touba ci ay plateau, di dalal ay waxtaankat yoo xam ne ñëpp ràññee na leen ci yoonu murit, ak ay jànkat xasida yoo xam ne ràññee na leen ci bépp yoon fii ci liggéey Sëñ Touba, waa ay sikarkat yoo xam ne ràññee na leen incha allahu rabbi ci yoonu murit. Incha allah plateau Sénégal 7 TV na ko ñëpp xaar ca Màggal Touba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jaajëf.
Weeru màggal gi teru na, 18 safar ñëw na. Sénégal 7 ni dara du ko rëcc ci safaru 2021 bi. Looloo waral mu andil leen émission bu bees tax. Émission bi mi ngi.